Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma baad, noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di sàkk si moom ak ndimbal, di sàkk si moom ak njéggal, di ko ñaan mu seen sunu ay bakkan, suñu ñaawtee fi jëf, di ñaanal Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, yal na jàmm Yàlla ak i xéewalam ak i barkeem yàgga wàcc ci kawam. Ñu dellu si ci jataay yi ñu amoon ci téere bii di Umdatul Ahkam lil Xaafid al Maqdisi rahimahullahu taala, tànnoon ci bunt bi nga xam ne moom la jagleel koor. Ñu taxawoon ci baabu laylatul qadr. Baabu laylatul qadr, bunt bi mu duppee ne ci lay indi axadis yi ñëw, muy xadis yi jóge ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ci guddi gu màgg gi di guddi laylatul qadr. Te waxoon nañ leen ne téereem bi moom li mu ràññeekoo mooy mboolem axadis yi lay indil danga koy fekk ci al-Buxaari ak Muslim, maanaam xadis yi gën a wér ci axadis yi la la tànnal ci téereem bi di Umda, bokk ci kutubi axadis al ahkaam yi. Laylatul qadr nekk guddi gu mag, guddi gu mag lool. Yàlla subhanahu wa taala wax ko ci téere bi, Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam feddali ko ci sunnaam, ba ci la wàcce saar woowa, tuddee ko aw saar ci Alquran, muy suratul qadr. Borom bi tabaraka wa taala wax ne: inna anzalnaahu fi laylatil qadr wa ma adraka ma laylatul qadr. Te loolu bokk na ci màggal bis bi, maanaam bi Borom bi tabaraka wa taala ne Alquran ji mi ngi ko wàccee ci laylatul qadr, guddi googa la ko wàcce. Mu laaj ndax xam nga sa dëgg-dëgg guddi googa. Loolu tafxiim la, maanaam màggal li muy bëgg a wax la. Moo tax mu ne laylatul qadri xayrun min alfi shahr, guddi la goo xam ne moo gën 1000 weer. Maanaam bokk na ci barke guddi googa, Yàlla subhanahu wa taala nangul la ci jaamu Yàlla moo gën fuuf nga toogoon 1000 weer yoo xam ne yaa ngi jaamu Yàlla te guddi googa nekku sa. Te 1000 weer du ay caaxaan, mbokk jullit yi, ay at yu bare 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 la, ëpp na 80 ans, 83 ans yu teg ay weer la, maanaam 83 at yu teg ay weer mooy 1000 weer. Te loolu du dund gu gàtt. Maanaam ku Yàlla subhanahu wa taala wërsëgal nga dund loola, dañ naan kii gudd na fan. Imagine leen nag koo xam ne xam ko Allah ci genn guddi Yàlla subhanahu wa taala bu ko ci nangulee ak jaamu Yàlla, dafa mel ni ne dund na 83 ans yoo xam ne dafa taxaw di jaamu Yàlla, Yàlla nangul ko. Kon guddi gu màgg la. Mu bokk ci màggaayam kadalik, mu wax ko ci saar waaw: tanazzalu almalaika warruuxu fiha bi idni rabbihim min kulli amr, salaamun hiya xatta matla'i alfajr. Wàcc gi malaaka yi di wàcc guddi googa fees dell kaw suuf. Wàcc gi malaaka yi di wàcc guddi googa fees dell kaw suuf. Borom bi tabaraka wa taala wax ne guddi googa daal ak jàmm la, ak mucc la ba fajar ga di xar. Salaamun hiya, ak jàmm la ak mucc la ba fajar ga di xar. Guddi googa mooy laylatul qadr, mbokk jullit yi. Li tax ñu tuddee ko laylatul qadr nag, al qadr ci làmmiñu arab, boroom xam-xam wax nañ ci wax yu limu. Bokk na ci wax yooya ne al layla allati Laha qadrun wa fadl, ay hiya allayla allati laha qadr, maanaam dafa nekk guddi goo xam ne gu am ak dayo la. Loolu mooy, loolu dafa bokk ci li qadr di firi ci làmmiñu arab. Ci làmmiñu arab mooy ak dayo. Guddi gu am ak ngëneel la ak dayo, moo tax ñu tuddee ko Laylatul Qadr. Ñeneen ñi ne amalul ibaadi tuqaddaru fiha, maanaam ci la borom bi tabaraka wa taala di dogal, di natt jëfi jaam yi. Ndax kadalika at taqdir muy dogal boo xam ne ab natt la bu Yàlla subhanahu wa taala di natt seeni jëf ci di ko dogal, di ko bind ne nii lay amee. Loola alqadr da koy firi, ndax moom ab dogalam moom Yàlla subhanahu wa taala am na si loo xam ne umri la, maanaam dunduk doomu aadama bi yépp bindoon na ko ne nii lay amee ba mu nekkee ci biiru yaayam, comme ni ko xadiisu Ibni Mas'ud inde, bu nit ki amee ci biiru yaayam 4 weer ba mu yónni malaaka bi, malaaka bi daldi ci wal ruu, ci la koy digal mu bind ñeent yooya, mu bokk ci àppam, li muy dund ci àddina, ajalam, li muy jëf ci àddina, ay jëfam, li muy am ci wërsëg, ndax ku texe la ku texe li. Loola ab dogal la kon, muy umri, dundam yépp. Waaye am na lu ñuy tuddee xawli, te mooy lii, muy at mu jot, at mu jot ci guddik Laylatul Qadr ci la borom bi tabaraka wa taala di feddalee ndogal googa nga xam ne jiitu woon na sax ca lawxul mahfuz, ñu feddaliwaat ko ci bi nit ki nekkee ci biiru yaayam, guddi gu nekk, maanaam at mu nekk ci guddig Laylatul Qadr. Mën nga ko tuddee ne calendrier annuel bi ci guddi googa lañ koy faram fàcc. Kon ñenn ñi ci boroom xam-xam yi ñu ne li tax ñu tuddee ko Laylatul Qadr lool bokk na ci. Ñeneen ñi ne man axya laylaha wa saama nahaaraha saara da qadrin inda Allah. Li tax ñu tuddee ko Laylatul Qadr ne képp ku ko woor bëccëgam, taxawe guddeem di si julli, di naafila, di jaamu Yàlla subhanahu wa taala, kooko day qadram muy ak dayoom day màgg fa Yàlla subhanahu wa taala, ndax lam say màng ak xéewale sa Yàlla subhanahu wa taala def. Ak yeneeni wax bokk na ci lañ leen junjoon sànq ci at tadyiq, maanaam al qadr bokk na ci li muy firi ci làmmiñu arab xatal dara, xatal. Malaaka yi wàcc gi ñuy wàcc ci kaw suuf ba fees dell, ba suuf si xat, ñu ne bokk na ci li tax ñu tuddee ko Laylatul Qadr, ndax xatal googu ñuy xatal suuf ci fees gi ci malaaka yi fees. Al-allaamatu an-Najmi rahimahullahu taala nee na yuxtamalu annaha summiyat bidalika mulaxadatan li hadihi al umuuri kulliha. Mu ne li tax ñu tuddee ko Laylatul Qadr amaat na lii yépp lañ ci jublu, maanaam liñ la waxoon yépp manees na koo jublu ci tuddee guddi gu màgg gi Laylatul Qadr. Kon màgg gi mu màgg, boroom téere bi jiital ci xadiisu Abdullah bin Umar radiyallahu anhuma, muy xadiisu 203 ci téere bi, 203. An Abdullah bin Umar radiyallahu anhuma qaal: inna rijalan min asxaabi nnabiyi sallallahu alayhi wa sallam uruu laylata alqadri fi lmanaam fi sabci alawaaxiri min ramadan. Faqaala annabiyu sallallahu alayhi wa sallam: araa ru'yaakum qad tawaata'at fi sabci alawaaxir, faman kaana minkum mutaxarriiha falyataxarraha fi sabci alawaaxir. Muttafaqun alayh.
Xadis bi Abdullah Ibni Umar ibni al-Xattaab di doomi Umar moo ko nettali, jëlee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Al imaam al Buxaari ak imaam Muslim dëppoo ci indi xadis bi seen téere ci ak càllale gu wér, ndax Malik mi ngi ko jëlee ci Naafi, ñoom ñaar ñëpp ñu ngi ko jëlee ci Malik. Al Buxaari ak Muslim ñu ngi ko jëlee ci al imaam Malik rahimahullah. Malik jëlee ko ci Naafi, Naafi jëlee ko ci Ibni Umar. Te silsila bi, maanaam chaîne de transmission bi nii, bokk na ci yi boroom xam-xam yi tuddee ne mooy li gën a wér li jóge ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba ñu koy tuddee silsilatu dahab, Malik an Naafi an Ibni Umar, silsilatu dahab, muy chaîne wurus bi, maanaam chaîne or la ci xadiis. Boo foo ko gis ci xadiis ñu ne la Malik an Naafi an Ibni Umar, ndax diggante Malik ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ahadis yooyu ñaar nit kese si nekk. Diggante imam Malik ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaar nit a dox seen diggante, muy Naafi mi sëriñam mi ko jàngal ak Ibni Umar mi jëlee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon xadis gënta wér xadis yi ñëw ci càllale gile. Ibni Umar nee na aw nit day ci saaba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañoo géntoon, ñu wan leen guddig Laylatul Qadr, ñu gént ko, ñu wan leen ko ci gént ne leen fi sab'i al awaaxiri min Ramadan, guddi ga mi ngi ci juróom-ñaari guddi, juróom-ñaari guddi yi mujj ci weeru koor, juróom-ñaari guddi yi mujj ci weeru koor ci la Laylatul Qadr nekk. Saxaaba yooya kenn ku si nekk gént lool, maanaam ñu bari ñoo ko gént, du kenn. Yoon yenn saay bokk na ci liy dëggal gént ci firikatu gént yi, maanaam ñu bari ñoo ko géntandoo, kenn ku ne ñëw nettali ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko man de dama gént bi ñu wan ma ne ma Laylatul Qadr ci juróom-ñaari guddi yi mujj ci weeru koor benn la si. Ci la leen Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ara ru'yaakum qad tawaataat fi sab'i al awaaxir, gis naa ne de seen gént yépp dafa dëppoo, da ngeen a mànkoo gént, yéen ñëpp ngeen géntandoo dëppoo ci ne juróom-ñaari guddi yu mujj yi la nekk moom Laylatul Qadr. Kon dey fa man kaana minkum mutaharriha, képp ku koy wër ci yéen guddi googa, ku koy wër ci yéen, falyataharraha fi sab'i al awaaxir, na ko wër ci juróom-ñaari guddi yi mujj. Ku koy wër ci yéen, kuy jeex Laylatul Qadr, a borom bi tabaraka wa taala da koo nëbb guddi googa, da koo nëbb. Maanaam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci tàmbali sax Yàlla subhanahu wa taala xamaloon na ko gan guddi la, mu ñëwee ci ahadis xamoon na ko, waaye gannaaw gi borom bi tabaraka wa taala ci coobareem ak ci xereñteem moo ko fàtteloo Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yonent bi xamatul kañ la. Ci benn riwaaya bi ko Yàlla subhanahu wa taala xamalee, mu génn ngir xibaare ko jullit ñi, wax leen gan guddi la, guddi gu màgg la, ndax képp ku ko xam rek danga gaawantu ngir màng la sa nekk ci xéewal. Bi mu génnee ngir xibaare ko, am ñaar ñu jote woon ci jullit ñi, muy yéwénal seen diggante ak di leen jubale, balaa lool di jeex mu fàttewaat. Maanaam Yàlla subhanahu wa taala ko fàtteloo, te fàtteloo gi ko Yàlla subhanahu wa taala fàtteloo ak xikma de see nekk, muy xereñte, comme ni ko Xaafid Ibn Xajar rahimahullahu taala di waxee, waxam dina ñëw insha Allah. Maanaam ni Yàlla nëbbee Waxtu wi nga xam ne ajuma ju ne da ci nangu ñaan, loo ci ñaan Yàlla, Yàlla defal la ko. Benn waxtu la rek ci bis bi, bisub aljuma. Waaye kañ la ci? Xadis yu bari ñëw na ci. Mu ne noonu la nëbbee Laylatul Qadr, ban guddi la, wala gan guddi la ci fukki guddi yi mujj. Ndax xadis bii ñu jàng léegi nee na la mi ngi ci juróom-ñaari, mi ngi ci juróom-ñaari guddi yi. Am beneen xadis bu ñëw, dinañ ci ñëw léegi, wala yeneen i axaadis yu ne la mi ngi ci fukk yi, fil ashri al awaaxir. Te juróom-ñaari ba léegi moo gën a préciser fukk yi, fukk yi gën a yaatu. Am yu lu gën a préciser yu ne la fil witri, waxuma la juróom-ñaari wala fukk yi, waaye ci awtaar yi la nekk. Awtaar mooy guddi yi tool, maanaam yi nga xam ne impair la, comme guddik 21 wala guddik 23, le 21 wala le 23 wala le 25, guddik le 27, guddik le 29. Guddi yooyu la ñuy tuddee ay awtaar ci ñenn ñi ci boroom xam-xam yi, ndax même awtaar yi wuute nañ ci, même awtaar yi wuute nañ ci lan lañ ci jublu, ndax lu weesu ngay wàññi wala li nga, maanaam li nga dëgmal. Loolu lépp dafay dëggal lañu waxoon sànq ne nëbb gi ko Yàlla subhanahu wa taala nëbb. Maanaam ñenn ñi awtaar yi mën nañ la ne xadis ñëw na ci sax saabiatin tabqa, taasiatin tabqa, maanaam bu weeru koor desee juróom-ñaari guddi, bu weeru koor desee juróom-ñaari guddi, kon mooy nekk bu ñu wooree, bu fekkee weer wa dafa manqué, bu ñu wooree 22, guddi googa la, ndax weer wi mën naa mat kaamil nekk 30 fan, mën naa manqué, mën nañoo woor 29. Buñ la nee xaamisatin tabqa, bu weeru koor desee juróomi guddi, yow nan ngay xamee ne weeru koor juróomi guddee ci des? Te weer wi mën naa mat, mën naa manqué. Kon mën naa nekk guddi, maanaam boo wooree 24 jours, maanaam nga woor 24, mën naa nekk nga woor 25, nga woor 25 jours. Bu dee weer dafa mat, 25 ci des, juróomi guddee ci des. Kon nëbb googu Yàlla nëbb ko, xikma moom moo ko waral. Moo tax alxaafid Ibn Xajar rahimahullahu taala ci Fatxul Baari, ci téereem bu màgg boobu nga xam ne ci la sara Saxiix al Buxaari, dafa wax mu ne: wa qad ixtalafa alulamaau fi leylati alqadri ixtilaafan kathiran. Woroomi xam-xam yi day wuute nañ ci Laylatul Qadr kañ la, wuute wu yaatoo yaatu, wuute wu yaatu la, lu ne nga ci dégg. Mu ne: wa taxassala lana min madahibihim fi dalika aktharu min 40 qawlan. Moom alxaafid Ibn Xajar nee na lim si dajale rek ci ay wax ëpp na 40 wax, ëpp na 40 wax yoo xam ne wax ju nekk am nañu ko wax ci boroom xam-xam. 40 wax, kenn ku nekk ne la guddi gi gii la, guddi gi gii la, guddi gii la. Mu ne kama waqaa lana nadiru dalika fi saati aljumaa. La même chose moom moo am ci waxtu wi ñu leen waxoon sànq, di waxtu wi Yàlla di nangu ñaan ajuma ju ne. Mu ne moom it dajale na si lu ëpp 40 wax. Te noonu la ko limee moom alxaafid Xajar, wax yooyu noonu la ko limee ci téere bi, di la indil alqawlu al awwal, Nee nañ nangam, waxees nañ nangam, waxees na nangam, indil la lu ëpp 40 wax ci loola. Moo tax mu ne wa qad ishtarakata fi ixfaai kullin minhuma li yaqaa aljiddu fi talabihima. Loolu moo ci am solo. Mu ne li tax maanaam ñu nëbb ko, moo xam saatul ijaaba la ci yawmul jumaa, waxtu ñi nangu ñaan, wala Laylatul Qadr, ñu nëbb ko ba mu lëndëm noonu, xamuñu kañ la, ngir rek nit ki góor-góorlu ci sàkku ko, def ay effort ci mboolem guddi yooya. Maanaam buñ la nee ngelawaay ci fukki yi la nekk, ci fukki yi nga góorgóorlu ci fukki fan yépp. Boo góorgóorloo ci fukki fan yépp da nga dajeek moom. Ndax ci wax yooyu ma la junj léegi, am na si borom xam sax ñu la ne Laylatul Qadr daal ci at mi la nekk, góorgóorlu ci at mi yépp. Ne la ci at mi la nekk, maanaam ci 360 jours yi nga xam ne mooy atum lislaam, Laylatul Qadr moom génn ko. Am ñu la ne déedéet, maanaam qataan ci weeru koor la nekk, maanaam bàyyil at mi yépp, waaye xamal ne Laylatul Qadr moom génnul weeru koor, ci weeru koor la nekk. Xam nga ko gën naa préciser. Mais al jumhur loolu lañ jëm ci ne Laylatul Qadr moom ci weeru koor la nekk, ndax ñi wax ci at mi la nekk, kenn ci saxaaba yi dañ koo laaj kañ la Laylatul Qadr, mu ne waa ji góorgóorlul ci at mi yëpp, boo góorgóorloo ci at mi yëpp di nga daje Laylatul Qadr. Te loolu yenn saa jubluwaay bi mooy ñaax nit ki ci mu bañ a jàpp ne jaamu Yàlla daal, maanaam fi mu war a defee effort rek mooy bu xamee kañ la, waaye dafa war a góorgóorlu saa su ne, dafa war a góorgóorlu. Loolu tax mu ne ko kon góorgóorlu ci at mi yëpp. Kon wuute bi bari na ci lool. Moom alxaafid Ibn Xajar rahimahullah doole ci wax jooja ne wa arjaxuha kulluha annaha fi witrin min al-ashri al-axir wa annaha tantaqil. Moom loolu la tànn moom alxaafid Ibn Xajar rahimahullahu taala. Nee na gannaaw ba mu càmbare wax yi yépp, settantal ko, la sa gën a yenu maanaa ci moom mooy ne daal Laylatul Qadr moom ci guddi yi nga xam ne yu impair la, ci fukki fan yi mujj la nekk. Waaye it la sa gën a wér moo ne day tuxu de, day tuxu. Buñ la ne xadis ñëw rek, ñëw na nee na le 27 la, nga jàpp chaque année le 27 lay nekk. Naam, ay ahadis ñëw na yii naan la lu guddig Laylatul Qadr le 21 la, ahadis ñëw na si, bal le 17 sax ñëw na si, muy bëccëg ba Badar amoon, gazwat Badr, guddi googu na ñëw insha Allah ci ahadis yooyu. Wala xadis ñëw na la le 23 la, wala xadis ñëw na la le 25 la, wala xadis ñëw na le 27 la. Xëj na at mooma le 27 la nekkoon, waaye nee na la tantaqil, Laylatul Qadr dafay tuxu. At mu nekk mën naa nekk le 21, mbaa mu nekk le 23, mbaa mu nekk le 25, maanaam guddig le 25 wala guddig le 27 wala guddig le 29. Nee na loola moom la tànn moom alxaafid Ibn Xajar. Am na nag ci borom xam ñu tànn ne genn guddi la, du guy tuxu, at mu jot guddi googa lay nekk. Waaye li gën a wóor mooy lañ la waxoon ni ki góorgóorlu ci mbooleem guddi yooya. Moo tax mu teg ci xadiisu Aisha radiyallahu taala anha, mu ne an Aisha radiyallahu anha anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal: taxarraw laylata alqadri fi lwitri min alashri alawaaxir. Sunu yaay Aisha radiyallahu taala anha nettali jëlee ci Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne: taxarraw Na ngeen góorgóorlu ci di wër guddi gi di Laylatul Qadr fil witri min al ashri al awaaxir, ci guddi yi nga xam ne yu impair la, yu tool la, ci 10 fan yi mujj, mooy guddi yañ la waxoon, guddig le 21, maanaam bu ñu wooree 20 fan, guddig 21, guddig le 23, guddig le 25, guddig le 27, guddig le 29. Ngeen góorgóorlu ci guddi yooya. Kadalik xadis bi al Buxaari ak Muslim dëppoo nañ ci indi ko seeni téere, donte ne nettalin bi lafdu al imam al Buxaari la rahimahullah. Mu teg ci xadis yi, xadis bi ci maana jege na xadis bi ñu waxoon sànq. Bee dafa ne juróom-ñaar, bii ne 10 yi. Mu teg ci xadis Abi Saïd, an Abi Saïdin al-Xudri radiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam kaana ya'takifu fi al-ashri al-awsati min Ramadan, fa'takafa caaman xatta ida kaanat laylatu 21, wa hiya al-laylatu allati yaxruju min sabixatiha min i'tikaafihi, qaal: man i'takafa maci falya'takif fi al-ashri al-awaaxiri, faqad uriitu haadihi al-laylata thumma unsiituha, wa qad ra'aytuni asjudu fi maa'in wa tiin min sabixatiha, faltamisuuha fi al-ashri al-awaaxir, waltamisuuha fi kulli witrin. Qaala: fa matarat as-samaa'u tilka al-layla, wa kaana al-masjidu ala ariishin, fa wakafa al-masjid, fa absarat aynaaya rasuulallahi sallallahu alayhi wa sallam wa ala jabhatihi atharu al-maa'i wat-tiin min subhi 21. Muttafaqun alayhi, wal-lafdu lil-Buxaari. Ci xadis bi di xadiisu Abi Saïd Alxudri radiyallahu taala anhu, bokk ci ñi ëpp ñi nettali kadalika jëlee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Alxudri mu nettali ne Yonent bi day sallallahu alayhi wa sallam da daan i'tikaaf, maanaam da daan lëlu sa jàkka ja, du fa génn, di sax ci jaamu Yàlla. Loolu mooy i'tikaaf. I'tikaaf mooy nga lëlu ci juma, doo fa génn, jaamu Yàlla rekk la fa bàyyi, jullee ka jàng Alxuraan ka tudd Yàlla ka ñaan, doo fa génn lu dul loo xam ne nécessité la moo la fay génne, comme lekk wala naan wala dem sangu wala yu mel noonu moo lay génne, nga ñëwaat, doo fa génn. Nga def ko ay fan ci jàkka ji, loolu mooy i'tikaaf. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ko def. Dinañ ci ñëw, borom téere bi wutal na ko buntu spécial, dinañ ñëw ci ak faram-fàcce lan mooy i'tikaaf ak lan mooy ay shartam ak naka lañ koy defee. Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daka daan def ci fukk yi diggu doomu yi, maanaam 10 fan yi nekk ci diggu weeru koor, maanaam bu wooraan 10 fan, bu wooraan 10 fan la daan dugg i'tikaaf, la daan dugg i'tikaaf. Lan moo tax mu daan i'tikaaf ci fukki yooya? Ngir yaakaar gi mu amoon ne Laylatul Qadr ci fukk yooyu la nekk, maanaam ci fukk yi digg dóom yi. Mu ne ci at mi bi mu i'tikaafee ba war a génn, xatta ida kaanat laylatu 21, maanaam i'tikaaf na 10 fan yi digg doomu ba guddik 21 fan ci la waroon a génn, maanaam def na 20 fan léegi ci koor gi, 10 fan rek a des ci koor gi, mu jàpp ne Laylatul Qadr moom mi ngi woon ci digg bi.
Guddig 20 fan yi mu waroon a génn ci bëccëgam, maanaam guddi googa ci i'tikaaf bi lay bokk. Ci bëccëgam, maanaam bu ñu xëyee ci lay génn. Moo tax mu ne wa hiya al-laylatu allati yaxruju min sabihatiha min i'tikaaf. Bu xëyaan guddig 21, bu xëyaan ci lay génn. Mbir yi daal di soppeeku. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wax ak saxaaba yi ne leen: man i'takafa ma'i falya'takif fi al-ashri al-awaaxir. Képp ku nekkoon ak man ci jàkka ji di i'tikaaf, na fas yéene continuer i'tikaaf fukk yi mujj yi. Ndax lan? Faqad uriitu hadihi al-layla thumma unsituha. Yàlla day wanoon na ma guddi gi kañ la, wanoon na ma kañ la, gannaaw gi mu fàtteloo ma ko, fàttewaat naa ko. Ci beneen riwaaya dañ ko ne: al-layla allati tatlubuha amamak, guddi gi ngay wër day mi ngi sa kanam, maanaam yegga goosi gannaaw ba mu i'tikaafee fukk yi diggu doomu yi, maanaam fukk yi nekk ci digg weeru koor, ñu ne ko guddi gi ma nga sa kanam, ñëwagul, maanaam mi ngi ci fukk yi mujj yi. Kon moo tax mu ne leen wanaat nañ ma ci gént, gént naa day, ndax géntu yenente waxyu la, géntu yenente waxyu la, yenente lu mu gént rek lu ko Yàlla subhanahu wa taala wax la. Mu ne dama gént, maanaam bëccëgu Laylatul Qadr, may sujuud ci ndox ak ban, ci ban boo xam ne dafa am ndox, te loola gisaguma ko. Maanaam gént naa ne Laylatul Qadr bu ma xëyee guddi ga mu nekk, bëccëg boobu boo xëyee di nga sujuud ci ndox mu ànd ak ban, te loola ñëwagul. Kon moo tax mu ne saxaaba yi continuer leen seen i'tikaaf bi, ndax damay continuer i'tikaaf bi ndax Laylatul Qadr ñëwagul. Wasalaam. Abu Saïd mi nettali xadis bi nee na bi ñu continuer i'tikaaf ci at mooma, ci benn bëccëg, avant bëccëg boobu guddi ga ko jiitu mu taw, mu taw ba jàkka ji senn. Na nee na jàkkaam moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, jumaam arish la woon, maanaam ay xobi tàndarma lañ ko xëddee woon, ay xobi tàndarma moom lañ xëddee woon jàkka ji, moo doon saqf bi. Bu tawaan day senn, bu tawaan day senn ba suuf si tooy, kadalik ci suuf si lañ daan julli. Mu ne guddi googa mu taw ba jàkka ji senn. Mu ne bi jàkka ji sennee, sama ñaari gët yii laa gis Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu jullee bis booba ba sëlmal, jàkkaarloog saxaaba yi. Fa absarat aynaaya rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam wa ala jabhatihi atharu lmaai wattin. Ma gis Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xar kanamam nga jëba ma nga taq ban, ndox ak ban, ndox jëba, jëbaa ngi tooy ci fa mu sujuudoon, mi ngi taq ban. Te loolu la géntoon ne saa su géntee loola, maanaam jour bi loola di xew, guddi googa jiitu ko mooy Laylatul Qadr. Moo tax Abu Saïd ne min subhi 21. Te loola kon moo doon bëccëgug 21 fan, bëccëgug 21. Kon guddig 21 mooy guddig le 21 ci at mooma moo nekkoon Laylatul Qadr. Guddig 21 ci at mooma Moo nekkoon Laylatul Qadr. Te xam ngeen ci lislaam guddi mooy jiitu bëccëg. Lislaam guddi mooy jiitu bëccëg, maanaam nes tuuti bu jant bi sowee dañ naan guddig altine. Guddig altine, dugg nañ ci guddig altine. Boo xëyee mu nekk bëccëgu altine, guddi gi mooy jiitu ci lislaam. Kon ci at mi guddig le 21 muy 21 fan moo nekkoon Laylatul Qadr. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xëy ba mu jullee sa jàkka ja, mandarga ji ko borom bi tabaraka wa taala wanoon ci gént ne saa su ko gisee na xam ne guddi googa mooy guddig Laylatul Qadr, ci la gis loola. Ñu gisee ci ne kon ci at mooma Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam i'tikaaf na ci 20 fan. I'tikaaf na ci 20 fan, maanaam lëlu na sa jàkka ja di jaamu Yàlla subhanahu wa taala 20 fan ci weeru koor. 20 fan yooyu yépp la ko waraloon ngir rek dajeeg guddi gu mag gi di guddi Laylatul Qadr, ndax dafa jortoon ne mi ngi ci guddi gi muy fukk fukk yi nekk ci digg bi, mu tàmbalee guddig la 11 ba guddig la 21 mu bëgg a arrêté. Ñu ne ko déedéet, Laylatul Qadr ñëwagul, mi nga sa kanam. Mu continuer i'tikaaf gi ba guddig, naam, 21 fan bi Abu Saïd wax radiyallahu taala anhu, ci lañ ko ne guddi googa moo doon guddig Laylatul Qadr. Kadalika ci xadis bi des na si jële moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci dund ga mu nekkoon ak xaala ba mu doon dund, te moom la Yàlla yónni. Moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, jàkka ja da daan senn, ci suuf lañ daan julli, te bu ko neexoon jàkka ja nekk ab château, waaye déedéet, malaaka bi dikkal na ko ne ko sa borom tabaraka wa taala daf lay tànn loo, bu la neexee nga nekk buur, nekk yenente, bu la neexee nga nekk rek ku simple, maanaam ab jaam di jaamu Yàlla subhanahu wa taala bu simple, nga nekk ab yenenteem. Mu tànn bal abdan rasula, mu nekk ab jaam bu simple rek, soxlawul nekk buur. Tànn loo nañ ko, bu la neexee montagne yi ñu defal la ko wurus, or, loo soxla ci àddina nga am ko. Tànn loola, mu tànn dundu gu simple ba dajeek boroom tabaraka wa taala. Moo tax mu daan dundee na nit ñi daan dundee ci jamonoom, ci ak dundu gu woyof. Da daan xiif ba këram daan nañ toog 2 weer ci du fa tàkk, comme ni ko sunu yaay Aïcha radiyallahu taala anha nettalee ne daan nañ gis weer wi ba gisaat ko ba gisaat ko, thalathatu ahilla fi shahrayn wala yuqadu fi beyti rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam naar, aw kama qaalat. Mu ne ñu gis weer wi ba gisaat ko ba gisaat ko, mu 2 weer, te cin du tàkk ci kër Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ñu laaj ko: waaw, lu ngeen daan dundee kon? Mu ne: al aswadaan at tamru wal ma. Ñaar yi lañ daan dundee, muy tàndarma ak ndox. Ku si xiif daal am tàndarma boo lekk, naan sa ndox, dem sa yoon, waaye cin moom du tàkk ci kër gi. Noonu la daan dundee moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu gis jàkkaam ji mu tabax ko.
ci ban, ñu xëddee ko ay xobi tàndarma, ba bu tawaan jàkka ji day senn ba suuf si tooy. Ci noonu lañ ciy jullee. Abu Saïd ne ma gis ko mu julli, ba mu sëlmalee jëbaa nga taq ban, ndox tooy, mu xam ne kon guddi googu la ko Yàlla subhanahu wa taala niraloon. Kon loolu lépp li ci jëlee mooy ànd ak ne moom la Yàlla subhanahu wa taala yónni, mu daan dund xaala booba. Képp nga xam ne it bokk nga ci aw xeetam, war naa nekk moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam war naa nekk ci yow ab royuwaay ci nga xam ne dundu àdduna si du objectif, waaye jaar jàll la. Daa am li tax Yàlla subhanahu wa taala indi la fi ak mission bi la fi indi. Li am solo mooy loola nga matal ko. Dund nga ngay mébét nag ak ba ngay bëgg nga yaakaar ko ci Yàlla subhanahu wa taala ëllëg ci ay aljanaam, ndax foofa moo nekk ay xéewal yoo xam ne dara du ko naqaril, xéewal yoo xam ne du dag du dog, ukuluha daimun wa dhilluha, muy xéewali aljana yi. Loola moom moo am solo, maanaam texeg àllaaxira ak texeg ëllëg moo am solo. Amma Yàlla subhanahu wa taala defal la fii ci àddina ay xéewal, te xéewal yooya sax mën na wëlbatiku, waliyaadu billah, nekkal la fitna. Moo tax yenn saxaaba yi daan ko ragal, bu leen Yàlla subhanahu wa taala ubbilee defal leen xéewal, ñu ragal ñu ne est-ce que kon ñun bokkuñu ci ñi nga xam ne ujjilat lahum tayibatum fi lxayaati dunya, mbaa ñun bokkuñu ci nga xam ne Yàlla da leen a gaawalal indil leen jox leen fii ci àddina mboolem luy seen xéewal mu yem fi. Kon nit ki war a xam ne moo xam Yàlla subhanahu wa taala da koo jox, waxuñu ne bu la ko joxee danga koy bañ wala déedéet, waaye lam la jox nga xam ci lan moo ci àqam ak nga taxawee ci li nga xam ne moo ci war. Waaye bu la ko xañee nga xam ne loolu xëy na moom moo gën ci yow. Yàlla subhanahu wa taala ku la yërëm la, nga jël ci Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam uswa, taxaw ci ay ndigalam moom Yàlla subhanahu wa taala, moyti ay tereem ba keroog nga koy wuy ji. Wallahu taala a'lam. Sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.